Waaw, asalaamaaleykum o fog Diogane, in way ziare a fop, i mbaase o leŋ, simna notable ke no saate fene fop, simna chef de village, simna iliman.
Asalaamaaleykum mbokk Diogane, groupe Mbarfañi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu tamit ci seen initiative bi ngeen jël.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. O fogole Diogane, gannaaw i ngidimna o Yaal oxe subhanahu wa taala, in way simna nuun fop, o maak fo ndeɓ, o koor fo tew, i mbaase o leŋ, nu way simna population ne Diogane fop.
Donc i ngar fa nuun xane rek pour njetaay fa nuun no walu coronavirus, pour sensibiliser a nuun i, parce que jir le a refa jir la andoona yee ten lembu adna fane fop to solution njega teen. Ke i base ooxa nak ke médecin ke layna kaaga rek i mbaagu base oox.
Feebar bi nag, comme ni ngeen koy déggee, mooy coronavirus. Coronavirus doomu jàngoro boo xam ne mooy maladie virale la. Boo déggee maladie virale, mooy feebar boo xam ne virus moo koy joxe, te virus la boo xamante ni day soppeeku ba pare wàllanteem gaaw na lool. Gaaw na lool ba nga xamante ni tey mën nañ ne tey bu benn nit duggoon ci biir Diogane, ñu njortu rek ne daf ko am, balaa ñu koy xam sax mën naa wàll lu mu bon bon xaaju waa population bi nga xamante ni ñoom la fekk si biir Diogane. Kon nag loolu moo tax ñu war a moytandiku. Te doomu jàngoro bi moom, li ñuy wax naan contamination interhumaine la, maanaam nit moo koy wàll doomu moroomu nitam. Il faut nit ku ko am présent ci lieu yi wala ngeen saafonte pour keneen koo xamante ni amu ko woon mën a am doomu jàngoro bi. Su duggee ci yow nag, comme li ñuy wax rek ni soj la, li soj di def ci yow lañuy lay def ci yow. Loolu la ñuy tuddee état grippal, mooy bopp buy métti, yaram buy tàng, bopp bu ak yaram buy métti, bakkan yi xellee, ngay tissooli ba pare ngay sëqat boole ci. Mais tamit am na leneen lu ciy rax, mooy li muy wowal sa put bi. Li muy wowalee put bi mooy air bi nga xamante ni moom la nit ki di noyyi, mu war a dem ci xëtër yi, foofu moo dul mën a àgg ci xëtër yi. Loolu moo tax mu gaaw di fatte, di fatteem boobu nag ci lay dem ba lor nit ñi.
Ke i mbugna lay teen te ref ga ne kiin we waana fi bo andoona ga daawkee jir le, ne kiin we waana fi bo andoona koy daawkee jir le a maya, te ref ga feeyi baro o déplacer wa moofi me moofoona na point fanaga. Mi bugo ɓaato ñaax we andoona ndefee na saate fana Diogane, mete ndefna jir le soɓa den ma, o kiin o kiin fata moof ma, parce que jir le refee ka na ñaaƴa, mais wiin we na ñaaƴnan daawa no daaw o cooɗin no lakas. Kon fi'aam ga o moofanga me moofoona jir le soɓitkirong. Fat i njangtin na exemple daal, o kiin oxe andoona waaye ñoow no maax saana te ɗomeena ma rek xana xon, kon took a waagu ñoow. Donc jir le waaxe a ñoow tafil ka miñna took o kiin a ñoowa. Kon i mbaxa njang exemple daal took o kiin oxe te ñoowa, te ref ga no maax ole o retanga ma o daawin. Kon nak o retanga took me andoona jir le a fudanga ma xana xon, te ref ga o moof mbinof daawkirono. A foya tamit ay nu mbaño mbokatoxa i bo a ref ka pokata rek, médecin ke ley mbeyo bo ngoɗatik ka da nanena 1 mètre wala to ba nu co'tira a ɓay. Bien vrai que ino fop culit i ndef, mais situation jegana te garta, i mbara changer comportement in, i mbaro co'tir a ɓay, parce que jir la fi'na ba a fañit wiin we mbi'a juma ke pour a mbaño mbokato wala to ni caka ke fi'aam a mbañcanga co't o ɓay, a co't o ɓay a mbañcangaan fi'aam o kiin o kiin a warano a waag.
Kaaga i nqoto den aussi, i bug i laada fa ɓay in fa saafu wa ila jegangee saafu eau de gel.
Ci loolu tamit am na ay recherche yi ñu nga xam ne ñu ngi koy def, avancé nañ ci ba ñu ngi am traitement boo xamante ni en essai clinique lañ nekk, mais doo xamal wax waraguñoo taxaw rek wax ne traitement bi moom mooy faj doomu jàngoro bi, mais dañ ko teg rek en attendant di def ay essai clinique. Naam, ñu ngi ciy am ay résultats yoo xamante ni dal na xel, waaye tamit taxagul terewul tamit ba tey ñu ngi ci ay recherche yoo xamante ni pour am li nga xamante ni moom mooy schéma thérapeutique bi, maanaam li nga xam ne moom moo war a faj réellement feebar bi. Maanaam képp koo xamante ni, ndax dañ naan milieu Niominka moom dafa mobile, maanaam mobile boo ko déggee mooy dugg ak génn daf ci yomb. Moo tax nag ñun ñoo war a jàppale suñu bopp. Képp koo xamante ni instant bi état d'urgence bi fekk na la Dakar, toogal Dakar ba état d'urgence bi jeex. Ku mu fekk Kafountine, toogal Kafountine ba mu jeex. Ku mu fekk Joal, toogal Joal ba mu jeex, parce que kenn xamul Kan mooy ñëw te kiy ñëw xamoo lan lay ëndaale. Li ci des tamit mooy ñu set setal dëkk bi. Kon set setal dëkk bi, loolu moom bi affaire bi commencé ba tey ñi ngi ci, ak di ci remercier le chef de village. Vraiment foofu moom daf ci taxaw, amul dëkk fu mu duggul ci biir dëkk bi. Foo dugg, booy dugg ci entrée dëkk bi sax danga naan déedéet, setal nañ dëkk bi fépp foo xamante ni mbalit dajaloo woon nañ fa, def nañ le tout ba lakk ko, def tout. Loolu moom ragal vraiment taxaw nañu ci. Beneen bi ci des mooy set bi nga xamante ni mi ngi ci biir kër yi. Dugg nañ ci biir kër yi, waxtaan nañu ak jigéen ñi, def sensibilisation surtout ci raxasukaay loxo yi. Raxasukaay loxo yi nag, su fekkente ni moo yéen am ngeen moyen yoo xamante ni mën ngeen a dimbale population bi ci ay saabu wala ay dispositifs yoo xamante ni mën nañu raxasu, xayrun. Mais ñun tamit ci sunuy xalaat bu gàtt, jéem nañ def sunu initiative dugg ci kër gi, parce que kër goo dugg ci biir fi mu toll nii am nga bidon, mais ñu daal di lay defaral bidon boobu, bëttal la ko, def ci bant, teg saabu bi ci suuf, ut foo xamante ni au moins am nañ accessoire boo xamante ni mën nañ cee jàppandi di raxas loxo yi fu ñu toll, ak alcogel yi nga xamante ni duggoon na ci dëkk bi, ñu mën a jaay, kenn ku ne mën a am alcogel am ci biir poche am, bu fekkente ni am na ñu ci amul sax, mais bariwul. Loolu daal mooy li nga xamante ni buñ yaakaar nañ ni buñ ko defee, incha Allah Yàlla mën nañoo musal ci doomu jàngoro bi. Surtout tamit ma leen di ñaaxaat ci génn bi ak dugg bi, parce que ñëw yendu fii, fanaani Joal, gannaaw suba nga fanaan Kafountine, loolu yëpp ay risque la yoo xamante ni ñu ngi koy jël te wóorul. Ku mën daal fi nga nekk ba heure bi fekk la fa, nga muñ taaxirlu, Yàlla baax na, mën na am fii 2 semaine ñu génn ci état d'urgence bi, kenn ku ne nekk ci say activité.
In way ngidma fop, i mbaas o leŋ, to ñaanana we andoona den ndaawun, yaasam o Yaal oxe dimale a den bata a mbod a numtoox ke de a ndef'ina.
Donc i nqeɗa Roog Yàlla moƴ den jir le o nana le njeg ne te fi'aam te den o nan soom. Nqeɗa aussi o kiin o kiin a jang prévention um rek ne médecin ke laytuna i mbi'tan neen ne. Kaaga soom i nqeɗa. In way njaajëfala fop to simna fop. Je vous remercie beaucoup.
Merci d'avoir regardé cette vidéo et à bientôt dans une prochaine vidéo.